Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Abou Ndour, ndeysaan, Ndigal moom moo féete sunu ndeyjoor, Weuz Jàmbaar moo féete sunu càmmoñ. Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi sifflé na combat bi. Ndeysaan, Ndigal Géejawaay ñoo ko ëmb indi ko, waaye Weuz Jàmbaar Yaraax ñoo ko ëmb indi ko. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Weuz Jàmbaar pied gauche bi la jiital, waaye Ndigal pied droit bi la jiital. Ñu ngi lewtoo. Ndigal nag yàgg naa bëgg combat bu yàgg. Ñu ngi lewtoo. Weuz Jàmbaar ak Ndigal ñu ngi lewtoo. Combat bi nag combat gladiateur la. Ñaari xale yi bëri yëpp ay bërikat lañu. Ñoom ñaar yàgg nañoo bëri combat yu metti. Ñu ngi damante ay baaraam ñoom ñaar. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, Weuz Jàmbaar ak Ndigal. Waaw, Weuz Jàmbaar nee na ma tey bërikat bi moo ñëw. Déedéet, tey mbër mi ñëw, bërikat bi ñëwul. Waaw. Ndeysaan, Ndigal ak Weuz Jàmbaar ñu ngi damante ay baaraam. Arbitre woowaat na leen ñoom ñaar. Arbitre bi sifflé waat na combat bi, Weuz Jàmbaar. Ndeysaan, Eumeu Sène mi ngi tuus lu neex ci ginnaaw. Surtout Samba Xoyaan bay tuus noonu. Waaye comme bëgguñu dara rëcc leen ci biir stade bi, comme Weuz Jàmbaar ak ki nga xamante ni moom mooy Ndigal ñu ngi ci biir enceinte bi, ma bëgg leen ko jox. Pa Modou Mbaye dina leen jëlal tuus bi, dina leen ko jox, le grand monteur. Mbokk yi, la Bantamba TV laa leen di wax, incha Allah. Waaw, dañ koy yëngal de. Ñu ngi lewtoo. Waaw, Ndigal sànni na benn coup. Ndigal ak Weuz Jàmbaar, combat yi fi jot a jaar yëpp a gaaw neex. Ñu ngi lewtoo. Ndeysaan, Eumeu Sène mi ngi bàkku noonu. Bàkku sunu baay Falaay Balde. Ndeysaan, ginte saa buñ ko déggee sunu xel day dem ci Falaay Balde, waaye suñ ko déggee sunu xel day dem ci Ama Baldé. Ndeysaan. Waaw waaw. Waaye yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Loolu mooy réew mi. Ñi war a wax nanu wax, ñi warta wax nanu noppi. Buñ ko defee Sénégal jëm ca kanam. Wax ba jaaxal ñëpp, noppi ba baax jaaxal ñëpp da ko gën. Jacob Baldé ngi noonu di dem. Ndeysaan, gintee ba. Ndeysaan, waaw waaw, Jacob, waaw waaw. Loolu mooy réew mi. Jacob a ngi noonu ànd ak magam Eumeu Sène di tuus gintee. Mais lii mooy lamb, lii mooy sport. Bu nu dëkkee dafa war rafet, dara warul ñaaw. Kenn mayul kenn, ku doon may sa bopp kenn du jeexal, Yàllaay may. Waaye yow tamit, lu waay am Yàlla la, lu waay ñàkkit Yàlla. Il faut ñuy def loolu ci mentalité yi. Yàlla noppi na ba mu ne kun la maanu, waxul kenn dara te ku dee moo la rey. Ndeysaan, ña ngay lewtoo.
Ndeysaan, waaw waaw, Alaaji Mbay nga noonu dugg na ca. Waaw waaw, dañuy xeex ñoom ñaar. Ndigal ak Weuz Diambar. Ñoom ñaar ba léegi amagul round d'observation, jàppanteeguñu. Lan moo tax? Parce que ku ci nekk am na luy suur ci sa morom. Waaw, te su Boy Niang lay tuus noonu. Tey ngeen dee la wax. Dégg nga? Gimbita sal gindan rom dal ku jaakun caakun ku caakun. Waaw waaw. Mais loolu dafa neex. Avertissement pour Weuz Diambar. Ñoom ñaar ku ci ne am nga be ñaari avertissement. Waaw waaw, ndeysaan Mike Tyson. Oh, waaye Pikine a ngi nii. Waaye Pikine ndeysaan ay mi-temps. Arbitre sifflé waat na combat bi. Waaw waaw, Weuz Diambar daw na jàpp ko. Weuz Diambar xanaa bi nga dellu see dafa am lu la dee. Weuz Diambar ak Ndigal jàppante nañu. Ndeysaan jàppante nañu. Weuz Diambar, Weuz Diambar fii na ko, Weuz Diambar fii na ko, takk na ko. Weuz Diambar, Ndigal bañ na. Laay laay la laa. Waaw waaw. Waaye ñaari mbër la yoo xamante ni bu ñu yeewoo day neex. Ñoom ñaar sànq ba tey dañuy nelaw di lewtoo rek, ku ci ne di jéem a xool fooy jaar sa morom. Weuz Diambar lan la bëggoon? Weuz Diambar amoon nga loo xamante ni ndax diñ ko amaat. Ah, li nga amoon loolu dafa neex. Loo doon xoolee ba mu raw la. Ah, ndeysaan jàppante nañu. Anaan la kenn dàq ku bëri ci génération bi mu bokk Weuz Diambar. Non, boo tegee ay combat mi mu bëri, xool façon prise yi mu daane, da ngay xamante ni jàmbaar la. Barki dem bi muy bëri Maguette Seck fii Boy Niang 2, jël bu rëy la ko daan. Ndeysaan jàppante nañu ñoom ñaar, Weuz ak Ndigal. Weuz yaa ngi bëri koo xamante ni Weuz yaa ngi Weuz yaa ngi bëre koo xamante ni daa mën a bëre combat bu yàgg. Ndeysaan combat yi mu mujjee bëre yëpp, combat yëpp a yàgg. Dafa dem ba mi-temps ñëwaat. Kon bu combat bi yàggee, est-ce que du ko arrangé? Ndigal ak Weuz Diambar. Parce que Weuz Diambar fu mu jàpp lay wut. Ndigal moom jàpp na. Arbitre bi am na lu mu leen di wax, loo leen di wax, ñoom ñaar ñu ngi bëri de. Ndigal ndengeñ na ko. Ndengeñ bi bu duggee rek bëri bi tëju. Weuz day xañ Weuz mu def benn action. Feeñ ndengeñ bi danu deñul rek. Weuz daa mel ni li mu bëggoon am na ko, jàpp na de. Weuz Diambar li mu bëggoon am na ko, jàpp na. Weuz Diambar jàpp na. Weuz Diambar ak Ndigal. Weuz am na lu mu bëgg, takk na ko, loolu la bëggoon. Waaw waaw, da koy tegal siis. Laay laay la laa. Nee naa leen jàmbaar la, dafa mën a bëre. Génération am tànk bay métti. Génération am amul ko ko ci dàq bëre. Booy bi bu gëmee boppam, man maa la ko wax, booy bi booy Weuz Diambar. Booy bi bi muy doog a départ maa ko seetaan, booy bi muy def ay performance yu am solo. Mais booy bi bu xamee boppam ci lamb, booy bi bu xamee dayo bi ko Yàlla may ci lamb ak taay bi mu yor, lu ne mën na ko am ndax tëlewul bëre. Ay jël yu rëy la daan moom.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.